Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit am di jàmm yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziar. Tey nag day ñëwaat ba kër Samba Gàncax rek. Abonné, partagé leen, like leen, incha allahu rabbi. Tey nag ci ubbeeku la ñuy ñëw, ci ubbeeku rek, ci wàllum am-am, ci wàllum yaram bu neex. C'est que boo ubbeeku, bu seeram neexee rek, loo yóotu rek suñu borom dala koy yombalal ci kattanam ak mbaaxam. Nga sungu fi ngeen di gis nii bii rek, boo koy jëlee, bu ñu la ko defaree, boo ko jëlee di ko sangoo rek, amul 7 fan, amul 8 fan, boo nekkoon ci ay xat, mu nekk si ay jafe-jafe, suñu borom dala ci génnee. Boo jëlee yii nag nga mélangé ko, même ko amoon seytaan di ko yàqal wala rab di ko yàqal, da ngay dindi. Bii boo jëloon tuuti rek mëq ko rek, ñi am ngelawal seytaan wala seen biir di gonflé noonu, comprendre, wala am ñuy dox seen biir yaram noonu la. Waaye sunguf bii nii tey, buñ ko amoon nii tey, boole ko xorom, soow, di ko sangoo rek, day ubbi nit. Ci nag ci sunguf la ñuy ñëw, sunguf sumpax, sungufu fuufax bi lay wel ngel yooyu daal la ñuy jël, parce que doomu aadama dafa am ñoo xamante ne gàncax bi ngay jël, composé ko, defar ko ni nga ko war a defaree, jox leen ñu sangoo ko rek, incha allahu rabbi day am tawfiix. Yow mi daw fu ne sa dara fajuwul, son mbir da gën a dëgër, fexeel ba ñëw fii, ñu waxtaan ba juboo, ñu defal la traitement bi. Bu soobee Mawlaana Tabaaraka, di nga gis changement ci sa yaram. Étape par étape la, dafa am foo jóge, am foo war a jëm, am foo war a yegg. Wolof day faral di wax ne boo xamul fa nga jóge, dellu fa nga jóge woon. Boo xamul fa nga jóge, xamoo foo toll, bu sa dellu si du yomb. Il faut nga xam foo jóge, xam foo toll, xam fa nga jëm. Boo xamatul fi nga jëm, xam fi nga war a, fi nga toll, xam fi nga war a delluwaat aussi. Mooy waral nag xam-xamu cosaan la. Garab du fen, dañ ko yàgg wax, garab du fen, su mu du fen. Ni ñu ko war a utee lañ koy wutee, ni ñu ko war a defee lañ koy defee. Boo ñëwee ñu composé ko ni la ko war a composé lee, lépp ñu teg ko ci yoon, incha allahu rabbi. Boo ko jëlee ni la ko waxee nga koy defee noonu, incha allahu rabbi, suñu borom dafa lépp. Waaye nag doomu adama dafa yàkkamti. Yàlla suñu borom bi ñuy bind, bu mu bind asamaan ak suuf, ay fan la def. Nit ki bu juddoo, da judd rek toog, da ngay tëdd toog, mën a raam pour mën a dox. Boo tey boo ñëw si sëriñ, ñu ngi lay liggéeyal wala ñu la jox ay càngat, bul yàkkamti, étape par étape la. Yàlla yàkkamtiwul de, doomu adama moo yàkkamti. Waaye fu ñu la war a def, li ñu la ko defalee, incha allahu rabbi, képp ñu seqoon ak mbir, wax dëgg neex fa Yàlla day, Yàlla seddal na suñu xool, am nañ satisfaction boo xamante ne macha allah. Si sunguf yi nii, ci alxuraan lañ ci yëngu, ci sunguf dañ ci yëngu, ci rees, ci gàncax, ci xam-xamu cosaan yoo xamante ne ci nature bi daal. Waaye sunguf bi ñu la joxe, ñu jox la li ñu la war a joxee, étape par étape nga def ko, incha allah di nga si gis bopp. Yow mi amee rab, yow mi amee jinne, yow mi amee sayaatiin, yaa xam ak loo mënti doon, buñ la ko joxee rek, lépp loo liñ la war a jox rek, buñ la ko joxee, incha allahu rabbi, suñu borom dina jox lu kawe sa njort. Mooy waral sunguf bii nii tey, bii boo ko jël di ko sangoo rek, doo ko boole dara, di ko sangoo rek, incha allah day ubbi nit. Mais boo jëlee bii, jël bii, jël bii, jël bii, ah, boo ko sangoo de bàyyi mënuñu ko wàññi. Yow mi bëgg a tàkk rek jëppët, incha allahu rabbi. Ndax kaaraange nag, aduna looy def rek da nga dem ak kaaraange, parce que kaaraange mooy lu ne, kaaraange mooy jiitu, kaaraange moo war a nekk lu ne. Waaye rab, saytaane, cat dafa sonal doomu aadama. Ñi amee rab, ñi amee sayaatiin, soxor bi, iñaan bi, tubb tànk yi, loolu waxoon nañ ci. Mais yooyu yëpp dina am lu koy dindi, am lu koy protéger en même temps. Mais nag su fi ngeen di gis nii daal, ci loolu lay dox, ci ubbeeku, ci kaaraange, ci wërsëg, ci wàllum am-am dalay yomb. Waaye nag alal, ku leen da lay dimbali pour nga am alal te waxu la ci looy liggéey, liggéeyoo dafa ko dara, mi la joon garab yu gën a baax ci mënu doo gis dara. Nit ki il faut ngay sabablu pour Yàlla mën a ñëw. Boo doon am 10 dërëm, sa yaram neex, fi nga amee 10 dërëm nga am fa 200 wala 300, yokkute am na. Loolu mooy yokkute. Waaye koo xamante ne moom 200, 300 la war a mën a am, fu mu toog bëgg fa am ay millions, mënul ne, c'est impossible. Ki yor ay millions di liggéey chaque jour mën a am un million, Yàlla mën na yokk mu am journée bu ne lu ma 30 wala 40 millions, c'est possible. Sang leen seen yaram, defar leen seen yaram. Te nit ki tamit booy ut ñaan, patience la àndal, tekk tey la àndal. Waaye ñetti ñi seen aajo du mos a faju. Yow mi di ñëw di xool ñu tëriñ bi mën na am mënut, sa aajo du faju parce que yaa ngi dutewu. Beneen bi mooy su ma ñëwee dama koy jéem a testé, jox ko dara, desal ko dara, wor nga lal du dem. Kenn ki day ñëw nag xam ne moom bu mu ñëw wor la nar, wor ay fen la nar, mu sotti mukk ila abad. Sëriñ bi si boppam, moom mi di faj ci boppam, lu ma mënul bu mu ci dugg, waaye mën naa lépp, Yàlla moo ko jagoo. Yow mi di faj, yow mi di ñaanlu, yow mi di ñaan, ah lu mënte, yow mi di faj, yow mi ñuy faj, yéen ñaar ñëpp da ngeen war am ko complicité, kenn bañ a war moromam. Yàlla xool lay xool de, bu xool bi sellee ngeen def yéene, incha allah suñu borom da ci participer. Rafet njort si jaamu Yàlla, rafet njort si Yàlla. Loolu boo ko defee rek sa aaja day faju. Waaye sëriñ bi bu fekkee ne xaalis rek moo ko intéressé, kii ñëw tamit moom leen moo ko intéressé, mën na mënul 2 fan 3 fan bàyyi dem sa yoon. Ah, soit di nga dem sa sëriñ mu jox la ay affaire, sa mbiram ubbeeku, nga xeeb ko fa.
Bàyyi ko fa di dem fay kenn ay millions, sa affaire yàquwaat, nga ñëwaat ci moom. Nit day gore, Yàlla nangu de, waaye Yàlla xol lay yëndu. Lii nag ci sunguf la ñuy yëngu. Sunguf yi ngeen di gis ni sunguf yu doy waar la, sungufu rab la, sungufu saytaane la, sungufu jinne la, sungufu bët la, sungufu cat la, sunguf daal mooy loolu. Beneen bi ci ubbeeku, ci bayre, ci yaram bu neex, ci lépp loo dugg suñu borom yomb la, ci wàllum koppar, xaalis, Yàlla yombalal la ko, incha Allahu rabbi. Mu ngi fi Kër Samba Gàncax. Sunguf yaa ngi ni, sangu leen, suuru leen, galaxndiku leen, tusngalu leen, def leen lépp la, raay leen seen yaram pour seen affaire mën a baax. Aduna bi dafa metti, day gën a metti, day gën a dëgër, waaye nag nañ laayante biir, yéenante jàmm, nañu partagé, di jàppalante rek. Loolu dina permettre xol bu rafet boobu noonu suñu borom dina ci def tawféex, dina ci def taw boo barke. Koo gis amul barke, ñëpp ne Yàlla na Yàlla def ci yow barke, Yàlla na Yàlla def ci yow barke. Allah kulli Yàlla suñu borom day def ci yow barke. Waaye nag sunguf yi dafa am sunguf yoo xamante day ànd ak soow, ànd ak xorom, ànd ak yu bari bu koy sango, wallahi nga xam ne Yàlla am na de. Kër Samba Gàncax, abonné leen, partagé leen. Fii la lii lañ indi woon tey ci côté sunguf yi. Am ñoo xamante côté seen côté sunguf rek la moo leen di jig, am ñoo xamante nag alxuraan la, am ñoo xamante ñaan ngay boole mu gën a saf sàpp. Incha Allahu rabbi, am ngeen jaarama Kër Samba Gàncax.